Yallahu bil Mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika Ibrahima yallahu.
أشكر الله عز الورى باندفاعي بكتاب ساق الرداء باندفاعي. أشكر الله عز الورى باندفاعي بكتاب ساق الرداء باندفاعي. أشكر الله عز الورى باندفاعي بكتاب ساق الرداء باندفاعي. لم يمل كالكليل غير إلهي ولربي قول انتحى وسماء. لم يلي في الفؤاد من ارتياب الذي لا قاد لي اجتماعي. عذاب مالك كل ساكن ولغير فاق النداء.
Mbokk yi ñuy suivre ba tey ci Makarimal Akhlaq TV, delluwaat di leen ziar. Ñu taxaw fii ci buntu kër Serigne Abdou Karim Mbacke, borom Makarimal Akhlaq, daal di taxaw nag ak suñu sang, moom it mu bokk rek ci soldaaru Baye Karim, ñu koy woowee Samba Seck. Samba, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax, di leen fay, di rafetlu taxawaay bu baax a baax a baax. Yéen waa Makarimal Akhlaq TV, ñi ngi am contentement bu baax ci seen jëmm yi, kontaan nañ ci bu baax.
Waaw, ñu daal di ñëw nag fekk ngeen daal di taxawal fondation, daal di koy duppee waa kër Serigne Abdou Karim Mbacke. Fondation bi kañ la juddu ak lu ko tax a jóg?
Waaw, fondation bi nag lenn rek moo ko tax a jóg, yaatal Makarimal Akhlaq, ndax dañ ciy am ndigalul Sëñ Abdou Karim Mbacke. Biñ koy yëkkati, dañoo dem ba ci moom, yëgal ko ko, mu xamal nañu ne Makarimal Akhlaq dafa war a yaatu, te ñun nag ay ndaw lañu, soxlawuñu dara lu dul Makarimal Akhlaq yaatu. Loolu rek mooy suñu yitte ci àdduna.
Waaw, ci yaatal liggéey boobu nga xam ne rek mu mooy baatu sax Makarimal Akhlaq, yan genre activité ngeen di faral di def ci biir fondation bi?
Waaw, fondation bi nag dañ ciy def, dañuy dimbalante, dañuy def lu ci mel ne social. Tey ku tawat, koo xam ne da nga nekk ci jafe-jafe, même sax bu fekkente ne sax da nga xewle sax, fondation bi dañuy ñëw taxawal la. Bu ñu amee programme kër sëñ bi, dañuy ñëw taxaw liggéey ko comme niñ ko ni ñu niñ ko ni ko sëriñ bi bëggee daal, ñu defee ko noonu, dëppoo ci ak ndigalam. Lépp luñ ciy def rek, ndigalam lañ ciy dëppoo.
Ci social boobu ngeen di liggéey, lan ngeen ñu mën a wax rek loo xam ne jotagum ngeen ko def?
Waaw, social bi nag, Yàlla dogal na ne biñ ko sosee léegi, kenn amu ko ci jafe-jafe pour ñu la ciy dimbali, parce que tamit comme déclaration la ci mbooloo mi yëpp, ku ci am jafe-jafe rek, ñun ñoo lay mën a taxaw dimbali la, ndax ñun loolu la ñuy doxee, te ci loolu la ñuy waxee, te loolu la ñuy wax sëriñ bi, te loolu la ñu bëgg tamit aussi mu wër àdduna.
Léegi ku bëgg a jot ci yéen, indi ndimbal wala yu mel noonu, naka lay def?
Waaw, da ngay woote ci numéro yi nga xamante ne si ne mi ngi ci affiche bi. Boo ci wootee, incha Allah, da ngay jot kenn ci membre daayira yi, ñu mën laa teg ci axe ba nga mën a waaw dugal sa loxo ci biir fondation bi.
Waaw, donc comme ni nga ko waxee rek, képp ki nga xam ne bëgg nga dugal sa loxo ci fondation bi, daal di def social, daal di liggéeyal Baye Abdou Karim, mën ngeen woote ci numéro yi, bokk na ci 77 024 05 12 wala 76 590 09 21. Jërëjëf. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Papa, ñu fekk la fii ci Ndindi, ci gétt Baye Abdou Karim, ñu bëggoon nga fàttali ñu sa tur.
Waaw, man Momadou Diouf laa tudd, Modou Diouf Baye Fall, waaw, taalibe sëñ Abdou Karim, waaw.
Mamadou Diouf Baye Fall bu sëñ Abdou Karim, mën nañ xam lan mooy sa taxawaay fii nga xam ne moom mooy gétt gi?
Waaw, taxawaay bi ci gétt gi de, maanaam ndigalu sëñ Abdou Karim la. Diiru 30 at ak nangam, sëñ bi ci sama loxo la ko teg, ma di ko doxal. Maanaam bépp nag boo gis muy yeewe fi, wala gileem wala xar, ci waañu sëñ Abdou Karim wu mag wi ci lañ ko liggéey mu jëm ci. Waaye waañ wi mooy waañu mag wi, waaye des na yeneen waañ. Bii mooy waañu soxna maa ami wi nga xam ni mooy Suñu ndey ci kër sëñ bi moom mooy togg fii. Am na soxna Faat Bintu Puy, am na soxna Liika, waaw, doomi sëñ Abdou Karim may laatit am na waañ ak maam Xaadim Mbàkke. Waañ yooyu yëpp defe naa di ngeen ci dem. Waaw, fii nag moom sëñ bi nag yi nga gis nii des na, am na yeneen yu ñëw. Barki démb ba léegi ñoo ngi defar, war nañoo defar fi mu toll ci 13 nag. Waaw.
Balaa ñuy dugg foofu, man sax bëggoon naa xam ndax gétt gi day faral di am ay nag ki giléem même su xew-xew amul, wala xew-xew rek mooy tax nag yi giléem yi nekk.
Waaw, loolu moom fii la samp fii. Même bu dul lii, gan ñi ñëw ci sëñ bi léeg-léeg dina defar 15 xar, dina defar 20 xar, léeg-léeg mu defar ñaari nag. Loolu yëpp man maa koy defar, moo koy wut ci loxoom, yónnee ma ko, ma defar ko pour berndeel gan ñi. Loolu moom dafay dëkk.
Léegi liggéey bi yow dong la wala dafa am ñoo ciy àndal?
Waaw, liggéey bi maa ngi ko ànd ak samay mbokki taalibe yu dëkk Dakar, ku ñuy wax Maysa Pambay, Maguette Diouf, ay mbaar waa 50 doomi Ousmane Ngom yi ak samay doom, samay njaboot, ñoom ñoo ànd di ko def.
Léegi bëggoon nañoo xam nag yi giléem yi nga xam ne ñoom lañuy gis ci ginnaaw, ñoom fan nañuy bàyyeekoo, ci yan dëkk ngeen leen di jëlee?
Waaw, fépp, Dakar ak Thiès, Mbour, Tamba, Daara Jolof, Linguère, yëpp fépp la ñuy bàyyeekoo. Bis bu Yàlla sàkk ñu ngi ñëw, te loolu yëpp ngir ganale gan ñi rek bisu màggalu Sëñ Fallu.
Ñu jub suba incha Allah nekk màggalu Kazu Rajab, ñu bari fas yéene jóge seeni gox daal di ñëw fii ci Ndindi ak Touba. Lan nga leen di dénk?
Waaw, li ma leen di dénk mooy ku lu baax yëkkati da ngay xam ni nga koy sàkkoo ak barab ba nga jëm, lu tax borom fàggu ko pour ñu fay teew. Màggaluk Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu mu Sëriñ Touba, sëñ Abdou Karim mu Sëriñ Fallu Mbàkke, borom makaarimal axlaax, boo ñëwee ci moom am na noo war a doxe ak noo war a taxawee ba ku la gis xam ni ci sëñ Abdou Karim nga bàyyi ko. Ndax dani képp ku jóge foo mën a jóge ñëw Ndindi, boo delluwaatee war nañoo xam ni Ndindi nga jóge bu Sëriñ Fallu. Waaw, ña ngay fekk si war nañoo xam ni yow mi bàyyi woo ko foon fii dem Touba Ndindi, bi nga dellusiwaatee am na loo jëlee foofu loo mën a woon nit ñi. Waaw.
Nga daal di jàkkaarloog waa Makarimal Akhlaq TV, mu nekk chaîne bu bees bu ñu ubbi ngir daal di fësal lépp li nga xam ne rek liggéey la bu Serigne Touba daan def, liggéey la bu mag ñu baax ji daan def, mais rawatina liggéey bi nga xam ne Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq moom it mu ngi koy def. Lan nga xalaat ci télé boobu nga xam ne ñu ngi ko ubbi?
Waaw, télé bi li ma leen di digal mooy di ko digal sama bopp, wee ndigal bàyyi tere. Lépp loo jël bala nga koo génne na nga ko xalaat, xalaataat ko, segg ko ba nga xam ne bu génnee dina amal nit ñi njariñ, nga soog koo teg. Ndax ki ngeen ki tax ngeen samp télé boobu loolu lay def ci àdduna. Ndax dañoo fekk Ndakaaru ñu dugg kër yoo xamante ni quartier ba nga dëkk ak kër ga nga fa dëkk ak koñ ba nga fa dëkk, amaana ñëpp dañ laa bàyyi woon. Mu ñëw jël la teg la ci boppam, bindalu la kéet, bindalu la saafara, joxu la téere nga takk, xëy rek defal nga def, bàyyil nga bàyyi ba nga xëy mel nii. Ba boo delluwaatee ci koñ bi ñëpp dañuy daw wut si la. Loolu sëñ Abdou Karim moo ko def, borom wa ab la naa makarimul axlaaxi maata boobi bi laa sexaay, moom moo def loolu, doomu Sëriñ Fallu ah naaru maa aw fay, moom moo ñu jàngal loolu ba fu ñu dem mën ko faa yóbbu, ku ñu gis it bëgg ñoo topp. Ba ñuy ànd ak moom metti woon na, naqare woon na trop. Foo génn ñu naa sàcc bi, foo génn ñu naa bandi bi, foo génn ñu naa woy yi. Mas na toog benn suur laa mas a dégg mu wax ci mbiru Baay Faal da leen ni këll yi ak jaas yi lu leen ci gënal. Bu dee ni këll yee leen gënal ñu continuer ak Baay Faal yi, bu dee ni jaas yi leen gënal ñu bàyyi leen ngeen fi wéy ak ñoom. Nit ñi daal ni këll yi moo leen gënal, mu ne leen kon nag man maa ngi continuer ci lool. Waaw, loolu mas na ko wax. Booba ñoo ngi Ndakaaru fii bi. Waaw, booba Baay Faal yi defe naa mën nga leen a wàññi, bëriwuñu. Waaye fi mu toll fu waay fàqee rek mi ngi ñëw ngir bëgg lu baax. Bu fekkee ni néew fi woon doo fi gis kenn, mais lañ fiy wut si dañ koo gis. Waaw, te xam nañ ni fi ñëw nii am na fi la koy maye, buñ ko jëfee rek dinañ ko am. Ndax yërëm na nit ñi, dina leen tette, dina leen yiir, di jël alal boppam di leen jox, day jël ci loxoom sax di leen jox pour ñuy xeewlu. Kooku mooy sëñ Abdou Karim Mbacké. Waaw.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Papa, ñu daal di lay fekk fii ci waañu soxna yaay Ami Mbacke. Ñu bëggoon rek nga wax ñu yow yaay kan ak lu waral sa taxawaay fii ci waañ bi.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar, di rafetlu seen teewaay fii ci liggéey bi.
Waaw, di leen xamal ne liggéey bi moom, maanaam Yàlla dafa dogal ne ñun fii lañ féete. Bi ñuy tuut tànk ba léegi, sëriñ bi nàmpatal ñu, lii rek nañ xam. Ba moo waral képp ku ñuy wër wala képp ku ñuy seet, fii nga ñuy fekk. Liggéey bi nag moom, waañ wi mooy waañ wi nga xam ne nii diir gi sëñ bi sampee liggéeyam ak léegi, waañ wi mooy waañ wu mag bi. Beneen waañ wu fi nekk gune ci gannaaw waañ wi nga bootu. Kër sëriñ bi nag maanaam mooy loo xam ne nii ku xas ba dugg rek da ngay yokk, wante doo wàññi. Moo waral tey foo taxaw jàpp ne foofooy waañu sëriñ bi, wante fii tey mooy waañ wi nga xam ne nii mooy waañ wi njëkk ci kër sëriñ bi. Waaw, sëriñ bi nag jox ñu ndigal maam ñu féete fi, amuñu feneen fu ñu soxla. Waaw, si ndigalu yaay Ami Mbàkke mi nga xam ne moom la ñu booleel, wax dëgg Yàlla mu doon koo xam ne nii tamit ku neex a àndal la. Maanaam di ñaan Yàlla daal liggéey bi nga xam ne sëriñ bi boole nañoo ak ñoom, maanaam yal nañu sëriñ bi jàppale ba lépp lu ñu mébét ak lépp lu ñu yéene suñu borom def ko ci barke Sëriñ Fallu.
Waañ bi fii bëggoon nañu xam naka la liggéey bi di demee, ndax ay daayira nga ciy àndal wala ñëpp ñi ngay àndal ci waañ bi rek, ku ñëw rek mun nga bokk.
Waaw, xam nga waañ wi dafa doonoon waañ woo xam ne nii waañu kuréel général la woon. Comme li ma wax sànq samay biir wax rek, maanaam mbir moo gis day yokk. Tey daayira yi ngay gis fii yëpp tey ñu ñëw samp seeni kuréel, seeni waañ, fii lañ njëkkee. Wante ku ci nekk soo demee gox ba nga nekk, liggéey ba ngay liggéey day màgg ba nga xam ne da ngay dem ba nga xam ne ni sa mbooloo dootul xajati fii. Léegi sëriñ bi da lay jox ndigal nga ànd ak sa mbooloo ber sa waañu bopp di togg di jox mbooloo mi. Waaw, waañ wi nag maanaam dafa doon loo xam ne nii maanaam daf ci am ay jàmbaar yoo xam ne nii ñoom ala kulli alin ñoom ñi ngi fi. Waaw, wante waañ wi moom mooy waañ wu mag wi nga xam ne nii maanaam waañ woo fi gis rek waañ wee ko jur. Waaw.
Bëgg nañu xam tamit gannaaw ndawal bi ngeen di jëfandikoo muy jóge fële ca gétt bi, lépp lu jëm ci wàllum légume ak yu ni mel, fan ngeen koy jëlee?
Waaw, xam nga wàllu gàtt yi maanaam ku si nekk xam nga ne su bisub Serigne Touba jotee, te bisub Serigne Touba mooy bisub Serigne Fallou, ku ci nekk da ngay am yéene tàbbi. Mooy waral addiya di ñëw ak li nga xam ne sëriñ bi ci wàllu boppam moo koy fàggandil boppam, ñëw indi ko fii ci daral gi. Su ko indee ci dara gi nag, wàllu lujum yeeg yëpp ba sëriñ bi teg mbooleem lu ñëw, sëriñ bi da koy séddale, moom mooy toogal boppam séddale ko njabootu boppam. Su ko séddalee njabootu boppam ba pare, ku ci nekk la nga xam ne ni moom nga moom ak fa nga féetewoo nga doxal ko. Waaw, wàllu lujum yeeg lépp loo fi gis rek, donga yi ñoo ko fi indi. Waaw, donga yi ñooy jaayante di ko fi indi.
Léegi laaj bu mujj bi, ku wax togg daal di wax li tubaab yi di woowe menu, maanaam tey ñu ne da ngay def suppu kànja, suba nga daal di def tufe, wala yéen menu bi yéen a koy tànn seen bopp wala sëñ bi moo koy tànn?
Waaw, xam nga sëriñ bi moom dafa am loo xam ne nii du wàllam, ndax moom ba mu jëlee matuwaay yépp jox ñu, maam ñun ñi nga xam ne ñoo nekk sur le terrain di xam gannaaw si ndigalu soxna si fii, lépp loo fi xalaat, maanaam xeetu togg goo fi xalaat, maanaam nga yittewoo ko, soo ñëwee fii ne moom laa bëgg, dañ la yabal ci barab boo xam ne nii soo demee di nga ko fa fekk. Waaw, bépp nag bépp xalaat boo xalaat ne tey su ma demoon tey dugg barab naa fa génn ay xaalis bu weex tàll, soo ñëwee fii yittewoo loolu, dañ la tegtal ci barab boo xam ne loo fa yaakaarwul sax soo demee di nga ko fa fekk. Waaw.
Fu ñuy mujjee rek mooy ñi nga gis nii ay ndaw nañ ñu daal di créer seen télé, tuddee ko Makarimal Akhlaq TV, ngir fësal lépp li nga xam ne rek liggéeyu sëñ bi la, mooy Serigne Touba Ahmadul Bamba, waaye liggéeyu njabootam, rawatina ki nga xam ne moom mooy sëñ Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq. Naka nga gisee initiative boobu, maanaam jeunes yi daal di jug rek taxawal télé boobu ngir fësal seen liggéey?
Waaw, xam nga maanaam man li ma gis maanaam ak li keneen di gis du ñu bokk. Man jàpp naa ne mbooleem lu ñëw tey wër àdduna, maanaam man du ma jaaxal, man du ma jaaxal, ndax xam naa ne lii ñu gis ci mbooloo, muy télé muy rajo, képp koo xam ne am nga initiative bu rafet ñëw dëgmal sëriñ bi, man de Jóob du ma jaaxal, ndax xam naa ni sëriñ bi lépp luy teraanga àdduna ak lépp lu baax suñu borom takk na ko buum ñoddi ko mu jëm si sëriñ bi. Kon télé bi nga xam ne nii am ngeen yéene, ñi ngi ñaan Yàlla ci barke Sëriñ Fallu Mbàkke ak barke bis bii, mbooleem fi télé international yi yegg, Yàlla na ngeen ko weesu. Waaw, lii nag maanaam ab sag la, ab sag bu rëy la. Kon dañ koy sante sëriñ bi.
Yéen tamit di leen sant, di sant seen kilifa mi nga xam ne nii tamit am na xalaat boobu ngeen ànd seeg moom yombalal ko. Kon ñi ngi ñaan ci barke Serigne Abdou Karim Mbacké, yal na leen suñu borom yombalal ba ngeen fiy teg ay camion, maanaam di couvrir néew ma la bisub Serigne Touba bi rek, maanaam mboolem lu am ci àdduna bi muy programme bu nekk ngeen couvrir ko. Loolu ñu ngi leen koy ñaanal ci barke bis bu tedd bi. Di leen siyaar nag, di sant mboolem ñi fi teew, ndax maanaam man damaa xeebu, xëy na dañoo tànn na ma man maay jëwriñ, wante man maa ci gën a xeebu, te kilifa yaa ngi fi, te wax dëgg Yàlla ku ci wax rek maanaam samay wax day daal di féete suuf. Kon ñi ngi wax seeni kàddu di ñaan Yàlla daal, Yàlla nañu suñu borom yokk suturaal, te képp ko am yéene maanaam ci sëriñ bi, Yàlla nga ci am lu kawe sa njort, ndax mbooleem kuñ ne fii rek am nga yéene si sëriñ bi. Kon Yàlla na la suñu borom, Yàlla nañ suñu borom dafa lu kawe suñu njort. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Baax na mucc.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci Makarimal Akhlaq TV, ñu leen di ziyaarati rek fii ci waañu Soxna Fat Bintou Pouye, lépp jëm ci wàccaayu màggal bi la nga xam ne mooy màggalu Serigne Fallou, màggalu Kazu Rajab. Waaye nag ku wax waañ daal di wax soxna, ba tax na tey ma daal di taxaw ak soxna yi nga xam ne ñoom ñooy lingeeru Soxna Fat Bintou Pouye. Ki nekk sama loxo càmmoñ di Soxna Faala, daal di ànd ak ay sëram, daal di ànd ak ñi nga xam ne ñenn ñi ay mag, ñenn ñi ay rakk, ñenn ñi ay jarbaat, lépp rek ngir ñu daal di taaral li nga xam ne mooy màggalub Kazu Rajab. Balaa ñuy def dara, dañ koy taalal micro mu daal di nuyu, gën ñu xamal moom mooy kan ci biir ëttub Soxna Fat Bintou Pouye.
Salaamaaleykum, ñu ngi siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Ginnaaw ba ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant sunu yaakaar te ëllëg muy Sëñ Touba Xaadim Rasool. Ñu ngi sant bu baax sunu sëriñ tamit muy Sëñ Fàllu, moom mi ñu yaakaar tey ak ëllëg. Ñu ngi sant bu baax it tamit tey jii sunu wasila muy Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëñ Fàllu. Waaw, ñun ñooy waa daayira Tarbiyatu wal Adabi, nekk si waañu Soxna Fatmata Bintu Puy Mbàkke, nekk si waañam bi di ko liggéeyal, nekk si ginnaawam. Waaw, sëñ bi boole ñoog moom nag, ñu nekk ci moom boobu ba léegi, macha Allah, alhamdulilah.
Yéen diirub ñaata at ngeen nekk si waañ bi?
Waaw, dafa mel ni de bañ nekkee ba léegi 2007 ba léegi ñu ngi ànd ak moom. Waaw, sëñ bi teg ñu ci loxoom boobu ba léegi, ñu ngi ci waañam bi te dara ñaawul, waaw.
Liggéeyu waañ bi fii naka lay demee, organisation beeg yooyu noonu?
Waaw, organisation bi de moom mettiwul moom. Dañuy xëy rek nekk ci waañ bi te toggal ko ay añ, togg reer yi. Waaw, mu neex lool nag, neex lool si ñun, ndax ànd ak moom moom mbégte la, barki Sëñ Fàllu, ndax saa su nekk dalay teg ci yoon, di la wan taarub waañ. Waaw, ndax moom moo wane taarub waañ. Kon moom mi wane taarub waañ nag, saa yu ñëwee waañ bi moom dafa war a taaru. Kon organisation bi mettiwul. Waaw, ndax ñu ngi ci gannaawam, topp ci ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, ndax Sëñ Abdou Karim Mbàkke moom la ñu booleel.
Jërëjëf. Beneen soxna daal di taxaw sama wet, nga fàttali ñu tur bi.
Soxna Anta Diaw.
Soxna Anta Diaw, yow it ñu daal di lay fekk fii si waañ bi, ñu xool tolluwaayu réew mi, soxna yi ñu leen di waxal saa su ne ay mbir yu doy waar. Tey ji yéen ngeen daal di bàyyi seen i yitte yëpp, daal di ñëw topp ci ginnaaw ki li nga xam ne mooy Sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq. Jamono ji ñu taxaw fii ci waañu Soxna Faat Bintou, ban yëg-yëg nga am?
Yëg-yëg gi mooy kontaan ak mbégte, te sag màggal Kazu Rajab ak sag màggal Touba nii lañ koy defee, maanaam nekk ci xidma bi, nekk ci waañ bi, di nekk ci xéwal yi pour ñëpp lekk ba suur, ñëpp naan ba màndi, ndax sunu ndey daara loolu la ñu sant, togg xéwal ñëpp lekk, ki bokk ak ki bokkul. Guddi bu ñu reeree ba pare, togg tufe yi jëm suba ndékki, dinañ togg fanweeri mbanay tufe ndékki te du bokk ak ndékki yeneen yi. Kon lépp rek sant la ak cant. Li muy jeex ke Sëñ Abdou Karim Mbàkke nag, Yàlla na ci teg loxoom, ndax nii rek la, nii rek boo ñëwaatee ba xaaju guddi tam nii nga ñuy fekkee. Waa du ñu changé, du ñu summeeku, du ñu sonn, du ñu tàyyi, ndax moo ñu ko yaree. Ndax ku ànd ak nit 2007 ba 2022, kon yàgg nga ci liggéey bi. Kon dañ koy ñaanal rek lu muy jeex ke Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu teg ci loxoom ci barke Sëñ Fallou.
Waaw, waaye ku wax Touba daal di wax bernde, ku wax Touba it daal di wax taar, ba tax na ñu gis soxna yéen ñëpp ngeen daal di koy taaral, nduróole seen ay yére. Nduróole yi moom da ngeen koy waxtaanee ay weer, da ngeen koy waxtaanee ay at, wala da ngeen di bàyyi ba mu ne këtt ni jonn ngeen daal di ciy waxtaan?
Déedéet, dañoo am daayira, daayira bi tudd Tarbiyatu wal Adab. Daayira boobu dañuy joxe ay addiya pour ñe déguisement yi, waaye soxna si moo ñuy may déguisement yi ñuy sol suba la màggal, moo ñuy koy may. Lii nag dañ koy taaralee bis bi, ndax bis bu naree neex moom ca tàmbali bala. Waaw, nii dañ koy tàmbalee.
Léegi Touba it nekk bërëb boo xam ne yu bari dañ ko fiy tere ci jëmale ko ci soxna yi, ñi nga xam ne ñu ngi nekk seen kër yi te egg guñu Touba, lan ngeen leen di wax?
Waa, luñ ci teree nit ki moom, bu ma sañoon nga bàyyi ko sa kër, ndax fii dañ fiy sàkku si, te fii nag kenn du fii yàqoo, dañ fee war di defaroo. Kon nag loolu lañ fiy def.
Jërëjëf. Léegi nag Makarimal Akhlaq TV daal di ñëw doon lu bees, bëgg a fësal li nga xam ne mooy liggéeyu Sëriñ Abdou Karim, waaye liggéeyu képp ki nga xam ne rek doomu soxna nga wala doomu sëriñ, moo xam muy Touba wala sax ci beneen tarixa. Mais dañ ciy raw, dañuy gën a taxaw rek ci liggéeyu ñi nga xam ne mooy waa Ndindi, mooy liggéeyu ñi nga xam ne mooy njabootu Sëñ Fallou. Lan nga xalaat ci Makarimal Akhlaq TV?
Makarimal Akhlaq TV ci kaw ci kanam, ndax Sëñ Abdou Karim moo ko woote, kon du luy naax saay. Waaw, kon yéen ci kaw ci kanam rek ci lu baax ci barki Sëñ Fallou. Waaw, yéen moom doole Sëñ Fallou rek, lu baax rek ngeen di am, ndax yéen a woote Makarimal Akhlaq, te biir kër Sëñ Abdou Karim Mbacke moom ku fi woote Makarimal Akhlaq ku ne boo ko fi dundee sax gis sa bopp, waxatuma laa nga koy woote di ko doxee. Waaw, yéen ci kaw ci kanam rek.
يالله بالمصطفى سنديدي يالله.